Songo Tine. La ilaha illallah, mu ngi ànd ak Alboury. Cey Songo. Songo Tine. La ilaha. Alboury ngoog.
Waaye ñu ñaanal Yàlla sunu frère Allah, Yàlla ko Yàlla xare àjjana, ndax bis yi mel nii masaana jot ci heure bii da daan taxaw fii, man moom ñu jàkkaarloo, macha Allah. Waaye maa ngi nuyu bu baax Ouzin, le grand animateur, le grand promoteur. Waaye ñu félicité bu baax encore une fois waa Lutte TV. La xam ne maa ngi lay ziar bu baax, di félicité toute l'équipe de Lutte TV ci soxna si nga xam moom la Iran fait buzz jël démb, di ko ñaanal Yàlla ci dara jël ci Yàlla ko, Yàlla ko ci.
Supporter Songo Tine. Songo Tine ak supporter yi.
Ak waa Russie bi, macha Allah, technicien yi yëpp. Ma bàyyi.
Tey lamb ji am na gan. Li ba jàmm la. Ay yaaw jaali nga dugg ndax xam nga ko. Songo Tine ak ses supporters.
Doomu ndey Alioune Badara, waaye comme ni soo ko tiim daan nañu moo nekk noonu, sunu waay yaa ngi noonu, ndeysaan, taal sama mbokk yi, ndeysaan. Xam naa ne tey jii Alaaji Ndiaye ñoo ko Mbaye, Alaaji Ndiaye bu Ndiaye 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 Sey. Waaye maa ngi nuyu Iba Tall bu baax, moom jël l'homme des grands événements, doomu ndey Baye Ndiaye ak Makan Mbaye, mu ngi noonu. Ah, ma bàyyi la rek nga nuyoo Sadji. Waaw, ok, jërëjëf.